Naylul Maraam, site bi saytu tey tasaare jàngale Maam Khalifa Niass. Ngeen mun ko am ci www.naylulmaram.com.
Muy man As Khalifa Niass, ci minute yu gàtt, ci 10 minute, pour ma def introduction générale ci famille Maam Khalifa Niass. Duma ci guddal ndax Haadi dana ci waxtaan ak yéen ci thème yi kan mooy Maam Khalifa Niass. Maam Khalifa mooy taawab Alaaji Abdoulaye Niass. Muhammad Aminata la tudd, waaye baayam dafa génn àddina 1922. Bés ba delsi Maam Alaaji Malik génn àddina 1922. Kon semaine lañu rawantee. Kon Khalifa Niass moo njëkk a dégg baatab xalifa fii ci Sénégal, ndax yeneen xalifa yi ñëw yépp moo leen njëkk a dégg baat boobu, ndax baayam moo leen njëkk a génn àddina. Gumba yi daa nañ way salmaxa yi naan talaatay Tiwaawoon, àllarbay Ñaseen, bu bakkan doon lam borom wekki ko ndax naqar. Mbàkke bu sene shamsun wa shamsun aama shamsin xaabata fa bakal wara li takaasufil azlaami. Mu ne shamsun jant mooy Alaaji Abdoulaye Niass, wa shamsun jant muy Alaaji Malik, aama shamsin doone atam jant ba, danga naan atam 1340 ci gàddaay gi, xaabata lañ fàddu, fa bakkaate jooy alwara bindeef yi, li takaasufil azlaami ngir tatag la dem. Kooku di bàyyi Sidi Lamin, tefes géej la gu amul tefes. Buñ fi doon wax ba suba ci moom duñ ko jeexal. Ajjuma la juddu, 2 fani weeru koor, dëkk bu ñuy wax Sélig ci weti Ndofane Lageem. Waaye li nit ñi xamul mooy ngénte wuñ ko fa. Li wolof di wax ngénte, ñi ngi ko ngéntee Mbàmb, Mbàmb Lageem, ndax Maam Alaaji def fa nekkoon ci daaray Maxtaar Fa Njaay. Lu bari dama koy tënk. Li ma ciy indi rek mooy ay farataam mat na, ay sunnaam mat, ay ponki lislaamam mat. Aji na Makka, dem na Faas ñaari yoon, dem na ànd ak baayam, dem na moom kenn 1925 ànd ak soxnaam suñuy wax yaa Fàttu Ñang ak Baay Amadou Thiam Abdou Ndiame, te ñu koy wax am Amadou Thiam Guinée. Mu doonoon ci taalibe yi mag yi Maam Alaaji yi ko fooroon. Daanaka suñ bàyyi ndaw yépp moo leen jàngal naxwu ak sarf. Ñoom la àndaloon dem Faas. Kon ponki tarixam bi itam sartam yi mat na, ndax bokk na ci sart yi ziyaara sa sëriñ. Mu ziyaara fa, jëlee fa lijaasa zaahir ak lijaasa baatin. Ndax am na benn waay bu doon wër, jóge Soudan, Misra, di ut ay mbóot ci tarixa bi. Ñu wax ko nag ne ko bokk na ci sart yi nga dem ci ràññale ko ay muqaddam, ne ko fokk nga dem ci ñooñu ñu lijaasaal la. Ba mu ñëwee ci jàkka ji la daloon, ñu defal ko benn pavillon, ñu ne suufiyanke la. Booba ñun xale yi xamuñ luy suufiyanke. Sama maam daal di oo yaa faama, laaj ko benn lijaasa. Mu ne: "Ah, lijaasa de yomb na.
Waaye lijaasa goo xam ne Cheikh ay wax Ahmad Sukayri ju di bind, boobu lijaasa de ñi ko am bëriwut. Kooka li taxoon ñu ebal ko ci sama maam, façon ngi lijaasa yooyu la. Néeg yaa fàttut bi nga xam ne tey mooy néeg Sidi Lamine, ndax moo nekkoon néeg yaayam après, fa lañ rañaanee sama maam yóbbu ko diiwaan alxames yi yoor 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 ab alxames bi muy génn àddina ci Abdul Malik. Ci maqaamu boobu la tolloon, mooy ki nga xam ne bu fa jógee xut bu lay doon, waaye Yàlla dogalut loolu. Maam Alaaji la Yàlla def muy xutbu. Xalifatul Haaji Muhammad ci wàllu wilaayam, buñ ko doon wax fii ba suba du jeex, waaye ma xamal leen ne moom nettali na suñ bàyyu ndaw yi, muy Alaaji Muhammad Amadou, te mu gën a siiw ci Alaaji mu tuuti, ak Abdullahi Ahmad, te mu gën a siiw ci Alaaji Sëtu. Benn bési alxames góor gi jàngalewut, ñu jaar fa nuyu ko ne ko ñaanal ñu, dañuy dem dëkk ba. Mu ne toog leen ma waxal leen ci seen maam lu nga loo xam ne moo raw li ngeen di jëlee dëkk ba. Ñu toog, mu ne dafa am jëmmi bés maam Alaaji ooma, mooy seen maam, ne ma indil ma àlluwa jële nga raxas ñaari wàll yi ba mu set nga weer ko indil ma. Ma def loolu, mu jël xalima ga bind ko ba mu fees, ne ma demal seet ko, loo ci xamul nga laaj ma ko. Mu ne ma xool ko ci xaw ma ci dara. Balaay mu tunde ko déet, bàyyi bu ñu jaaxal, yow de yaa ñu raw ci arabiya, waaye loolu man mii mënaloo ma ko. Ñaari wàlli àlluwa nga bind ko ba mu fees, xaw ma ci benn baat, xanaa mbir mi du arab? Mu ne ko waaw kay, mbir mi nekkuloon arab, sariyaan la. Xanaa xamoo ne diiwaan bu ko xutb bi jiitee sariyaan la ñuy wax, bu ñu waxee arab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jiite. Mu ne nag waaye gannaaw gi Yàlla xamal na ma loola. Te feeñ na ci asriya bi mu daan jàngale, ndax daf daan commandé journal Kër Saradar, nga xam ne day indi arabe moderne. Mu yër ba gis ci baat muy luj na, moo ñoom Baye Alaaji Omar ne leen ah baat bi xamu leen ko, mooy commission, mooy commission. Waaye luj na assemblée collégiale. Te Champollion bi mu demee Misra, li tax mu mën a déchiffrer hiéroglyphes yi mooy waxi xibt yi. Dafa am dëkk bu ñuy wax Rosette ci Misra, ñu trouvé fa ce qu'on appelle la pierre de Rosette. Mu am ñetti langue: grec ak syriaque ak waxi Misra ju njëkk ja, mooy waa xibtiya. Comme xam nañ grec, xam syriaque, danañ mën a xam xibtiya bi. Noonu la Champollion def ba traduire ko, waaye du xelam mu rëy wala leneen, ndax dañoo gis ne inscription yañ fa def ci même chose la ñuy wax. Nga xam ne kon Yunaan dañ daan jógee seen réew ñëw di jàng ci Alexandrie, ñoom Thalès, ñoom Pythagore, ñoom Archimède, yooyu ngeen jàng ci physique, chimie ak ci mathématiques yépp, ci Égypte lañ jàngee, ci seen université bu mag boobu bu nekk Alexandrie. Nga gis ne baatab luj na kon baatab grec la, ndax yéen ñiy def droit constitutionnel, bu ngeen accès ba ci buntab fédéralisme, da ngay gis tubaab yi bind ne fédéralisme mi ngi commencé ci les ligues achéennes. Kon ligue moo jur luj na. Kon luj na ci ligue la jógee, muy cosaani grec. Loolu sama maam Xalifa da ko daan wane. Beneen affaire bi itam mooy ci degré njàngam ak njàngaleem, Daaw wax naa fi ni maam Alaaji daan jàngale, waaye moom bu daan jàngale moom itam siira dafay am baat yoo xam ne dañoo ñëw. Mana al jinna min maqaidi samin shuhubun tarmiha biha al umanaaw. Nga bind benn muy jin, muy jinne. Mu indi baat ci xare yi, Sidna Ali ne bu xare bi tataan, ñun ci gannaaw yonent bi la ñuy làqu, mooy junnatu. Junnatu ci boppam moom la mag ñi daan firee pakk. Du pakk bi fel nit ñi, mooy bouclier. Bouclier bi nga xam ne moom ngay fegoo, nëbbu ci gannaawam buñ la buggee sànni xeej wala ñu caw la jaasi. Muy ñaari baat. Mu indi jinaan, muy aljanna. Mu indi janaan di xol. Mu ne xam ngeen ñeenti baat yooyu luñ bokkam? Almaanal mushtarak. Ñu ne déedéet. Mu ne alxafa, nëbbu. Pakk da ngay nëbbu ci gannaaw, jinne dafa nëbbu, aljanna dafa nëbbu, kenn xamu ko, xol dafa nëbbu, ndax cër yi yépp ci biti lañ nekk, moom mu nekk ci biir. Kon daf ko dégg araaba ngu noonu. Woyam yi mu indi, wax naa leen fii daaw ay figure de style, waaye dama ko lim jàll. Bi ci gën a yéeme mooy palindrome. Tubaab di ko wax palindrome, mooy inikaasu maa laa yokkas. Ndax arab lim nangu mooy nga liiree ndeyjoor jëm càmmooy, français lim nangu mooy nga liiree càmmooy jëm ndeyjoor. Mu ne nag man danaa def bayt boo xam ne bu la neexee nga liiree ko ndeyjoor, bu la neexee nga liiree ko càmmooy. Ñu ne naka? Mu ne lama daja ashirun li tayfi qultu lahu hal talqa fi talalin rashan jadid amali. Boo ko dalee ci fin ba itam noonu lay dem. Tubaab nag bu joxe exemple, exemple bi muy joxe mooy Ésope reste ici et repose. Boo ko bindee, boo dalee ca fin ba itam, lu mu lay jox? Ésope reste ici et repose. Kooku mooy palindrome. Xalifatul Haaji Muhammad, boo ko fekkaan ci mbaar mi, mi muy jàngalee moom kenn, woy wi muy randamtaloo di ko woy, xale yi sax mokkal nañ ko ba foog ne moo ko woy, waaye waxi Mutanabbi la. Mooy lan? Ana lazi nazaral ama ila adabi wa asmaat kalimati man bihi samamu. Loolu nga daan fekk muy woy, waaye loolu daf koo bind. Ndax bi sama maam Alaaji di dem Faas, Tanger la wàcc, di yéeg giléem ak bax la di wàcc ba agsi Faas. Mu nga duggee Foundiougne nag, wàcc Tanger. Kon paa yi mu doon def, sama maam da ko wone ci benn bayt. Bayt bi mooy lan? Mu ne zaara zawri wasdaada wuddan wa wirdan wa rawa israhaau durran wa warda. Xaraf yi amul benn boo ci mën na taqale sa morom, yépp dañoo séparé wu. Mu wane lan? Mu wane ne kii kat ba muy dem Faas dafa dox, dafa yéeg wàcc, déeg wàcc, yéeg wàcc. Paa yi ni muy marqué woo, ndax nit buy dox bokkul ak jaan. Jaan benn watat, maanaam benn watatin la, waaye nit ay jéego la, mu am espace ci diggante jéego yi. Mu wane nag ne maam Alaaji mi sangam ba muy dem Faas par étape la ko def. Moo tax mu def woy wi dagg xaraf yi benn par benn, amul benn boo ci mën a jokkale sa morom. Kon kooku bañ xasee yoonu Tijaan itam, Ibnu Maayaaba bind benn téere tuddee ko Xaariful Jaani, mu wër àddina bi. Ba mu ñëwee ci Ahmad Dem bu Sookoon, yàlla na Yàlla dolli leeram, dafa paasal téere bi ne chauffeur bi: boo demee ba Kawlax, boo wàccee kiliyaan yi, nga dem Ñaseen laaj Xalifa Ñas, bu ne la maa ngi nii, nga teg ko ci loxoom. Loolu moo tax sama maam Xalifa jot ci téere boobu. Waaye mu ne bu ko yëraan ci bëccëg bi ba guddi jot, ca urumbal ba la koy fanaanal, ndax téere buy xas Seexu Tijaan moom du fanaan néegam. Bu bët setee mu jëlaat ko yër. Ba mu paree nag la tontu Tontu li nag wër na àddina bi, ay lettre de félicitation yu ñu woy ñëw ci moom, ñu di ko félicité. Mu tuddee ko Murhafatul Xutaay, mooy saraaba juyushu tulaay bi Murhafatul Xutaay, mooy armée bu fenk brandir leur sabre tranchant, noonu la ko tuddee ci ñi dégg tubaab. Ahmad Sukayriju mi ngi ko taalif 1929. Ahmad Sukayriju, benn taalibeem bu ñuy wax di muqaddamam Muhammad Saïd Ali Afandi Almaliki moo ko njëkk a móol ci xaalisam, waaye booba sama maam saraa agu ko. Ba mu ko saraayee 1955, ñu móolee ko ci ku ñuy imprimerie ku ñuy wax Abdullahi Ibnu Abdul Karim Al Qadiri ca Faas. Moom lañ ko jox, waaye moom móoleewu ko Faas, da ko yóbbu Misra ci benn imprimerie bu ñuy wax Matba Ghanim, mi ngi nekk ci rue bu ñuy wax rue Saqaliya numéro 26 bi Misra. Loolu mooy ñaari mool yooyu. Mu wax ci nag ay kéemaan, duma ci dugg, sëñ Haadi dana ci ñëw. Li nga xam ne tey sama maam def na ko yépp, nit mënu toog fii di ko wax, ndax def na lu jafe muy tadmin. Tadmin mooy ëmb. Nit day def poèmam, day def xasidaam, nga def xasida bu tolloo noonu ci ay woy, waaye ni nga koy defee mooy dangay tàmbale sa woyu bopp ba ci digg bi, nga àggalee ko woyu xasida bële, wala boo ca topp, boo ca jógee nga tàmbalee woyu borom xasida bi, àggalee sa bos. Noonu nga koy dugalante ba mu jeex. Boo ko seetee nag, niñ leen ko mën a misaalee, yéen ñi nga xam ne da ngeen a jàng tubaab ci mathématique, ci rapport et proportion, boo defee un quart, danga naan égal deux huitièmes. Boo multiplier un ak huit, huit la lay jox. Boo multiplier deux ak quatre, huit la lay jox. Ñu ne kon le produit des moyens est égal au produit des extrêmes. Kon noonu la ko suñu maam Xalifa dugalee ci biir ay woyam. Nga xam ne sur le plan scientifique, Sidy Lamine li mu bëggoon sax mooy ñu def ko ay semaine académique, nga xam ni kii bu jëlee Xalifa ci wàllu naxwu rek lay wax, kii bu jëlee ci wàllu bayaan, dégg nga de, ak badi ci lay wax. Waaye biir téereem yi, was yu diibaaj ku bugg badi booye boo nga yër ko, danga ci gis lu yéeme. Kon kooku ñun amuñ payam, Yàlla rek moo am payam. Li ñuy wax poésie épistolaire itam def na ko, mooy ñi nga xam ne dañoo mool téere bi di ci def ay remarques déplaisantes, daf leen a bind leetar. Leetar bi da ko def ay bayt, poème la ko def. Benn rek laa ciy jukki, mooy bi mu leen wax, daf leen a junj rek ne yéen caay-caay ak bukki ngeen yore, waaye nag bu ngeen ko yoree ñun da ngeen ñu fi fekk ñuy ay gaynde. Mu ne humu dibaau wa nahnu l usdu daariyatan fa hal tara dabu an yaadu ala asadi. Mu ne ñoom ay bukki lañ, ñun ñooy gaynde yi ñëloor yuy fàddaakoon, ndax mos ngeen a gis bukki buy songu gaynde? Ñooñu bañ jotee ca leetar ba, dañoo tontu tuub ne gannaaw buñ jéggaloo suñu borom, ñi ngi jéggal, ñi ngi jéggalu wala ñi ngi sàkku njéggal ci borom téere bii Ak ki ko saraa, ndax ñaari boroom xam-xam lañ yoo xam ne lañ tibb fañ ko jëlee xóot na lool, suñ xam-xam àggu ci. Waaye nag ñi ngi koy jéggalu nag, di ñaan beneen yoon mu dellu si ko, ñu rafetal far yàq yañ ca defoon. Waaw, daal di koy lef leetar nag, tàppe ko, def ko ay milliers et des milliers de nusxa, ne sama maam kum jox diwaanam bi boole ci benn, wan ni gars yi kat remarque yi ñu defoon du dëgg, tuub nañ, ñi ngi nii. Kon nag foofu laay tëjee, ndax man maa yore kii bi di distribuer. Waaw, léegi ñun biñ nekkee xale maak Sidi Lamine doon nañ dégg salmaxa yi di way naan leetar baa nga jógee koo Màkka ba taaxi ndàngaan, naari arab yaa ngi naan xalifa raw ci Soodaan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.